Waaw, xam nga bi mbir mi njëkkee am te 2021, dama waxoon ne sharia dafa wax ne góor gu sangew, c'est-à-dire mooy góor goo xam ne dafa denc jabar, ñu di ko tëkkale ak koo xam ne dafa nekk ci biir benn tata. Tata mooy citadelle ci français. Kooku am na lu ko protéger ba ki nekk ci biir tata ji du ko mën a jam. Noonu la lislaam ak alxuraan tuddee góor goo xam ne dafa sangew wala jigéen ji am jëkkër, mooy jigéen ñi nga xam ne dafa sangew. Góor gi nga xam ne dafa sangew, bu wéetee ak jigéen ci benn barab boo xam ne dafay tëju, tëju ba ñu tëju, dafay nekk adultère ci àttee lislaam. Adultère bokkul ak fornication. Bu boobaa ndaw si fornication la ndéem amul jëkkër, mais góor gi am jabar moom kooku maanaam adultère la, mu tolloog lu ñuy wax crime bu ñuy wax trahison. Waaw, ndax lislaam du la nangul nga jóg ne yaa ngi wéet ak jigéen, jigéen jooju nga wax ne ñaari loxo moo tax nga indil la ko fi wala ñeenti loxo pour ñu bës la, te yaa ngi bàyyi ñeenti loxo yu la leew domm, te ñooñu ami loxo ni ñoom rek. Kon loolu l'islam daf ko doon condamné, condamnation bu grave. Waaye nag comme Sénégal amuñu loi islamique, loi bi ñu yore def na benn kii bu clément, benn verdict bu clément. Waaw, duma nag weeje secret pour wax ne pour que mu demee noonu sax ñàkkul ñooñu ñu ko waroon a ñu waroon a subir verdict bi, ñàkkul luñ ci sàkk woon ci bu mënta ñàkk itam ñu oyofal ko. Mais loolu du palaasam pour divulguer loo xam ne yow xam nga ko, ñeneen xam nañ ko te waxuñ ko, donc yow pourquoi nga di ko njëkk a wax? Waaw, kon nag mbir moomu yoon def na ci lim ci war a def. Kon nag kooku yoon moom bu defee li mu war a def, kii àtte mën naa àtte juum, mën naa àtte ñàkk juum, waaye àtte bi moom dafay wéy. Waaw, bu dee ci wàllu alxuraan la daal, alxuraan dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy yàq am réew, di ko taal, di exposé dunduñu innocent yi, ñooña am na lu mu wax, mu ne an yuqattalu aw yusallabu aw yunfaw min al ardi. Mu ne ñooy dañ leen a war a rey wala ñu jéng leen wala ñu crucifier leen wala boog ñu génne leen réew ma. Parce que li nga xam ne benn logique bu simple la, mooy fan yooyu bu tuloo bu taxuloo nag insurrection bi nga xam ne Sonko daf ko déclaré départ Ziguinchor ne mi ngi koy dérouler ci biir différentes régions. Est-ce que bu defutoon loolu ni ko yeneen parti yi defoon, kon ñi dee danañ dee am duñ dee? Nga Sénégal yi ñoo gën a intelligent borom xam-xam yi. Yow waxal rek les faits, bàyyi leen ñoom dañ tirer conclusion. Loolu ñu bari duñ ko def, dañuy xeeb nit ñi di mel ni ay xale yu tuuti lañ di leen, c'est-à-dire que maanaam question maire bi mooy tey lu ëpp 300 parti politique ñi ngi fi. Benn leader moo wax ci turu benn parti politique ne moom dafay insurrection lay def, que faalewul président bi, Faalewul institution yi, faalewul juge yi. Moom kenn moo gën ñoo ñëpp, moo leen gën a maandu, gën leen a xereñ, gën leen a yeewu, gën leen a jàng ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te pourtant téere soosu nga xam ne fascicule la, mu tuddee ko Solution. Waagaa nag ni ñun yooyu génne nañ ko depuis presque 20 ans fii. Génne nañ ko ci ay samedi ñu fi daan def di leeral yi nga xam ne mën naa defar réew mi. Réew mi nag, ñàkk a xam moo tere yow xamuloo ne réewi àddina yépp dañoo mel ni kurus gii. Kurus gi benn buum moo ko teg, moo ko téye. Boo daggee buum gi, léppay wadd. Buum gi koy téye mooy réew yi nga xam ne yëpp dañoo bokk ci Nations Unies. Réew mi ëpp nit tey te mooy Inde, bi ci tegu rëkk di Chine, ba réew mi gën a tuuti comme ay Monaco, ay Liechtenstein, ay Vatican, ay réew yu tuuti, Luxembourg, ay Gambie, Cap-Vert. Réew mi gën a rëy ëpp nit ak réew mi gën a ndaw, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ne ñaari yëf kenn du ko jéggi. Benn bi mooy réew mu ci xas ba nekk république, mënoo xëy rek ne def naa ko royaume. Pourtant am na réew yoo xam ne ba tey royaume lañu. Angleterre ci la bokk, Espagne ci la bokk, Arabie Saoudite ci la bokk, Koweït, yeneen. Waaw kay, royaume du Maroc ci la bokk. Mais mënoo changer ne réew mi tey tey mu nekk royaume. Kazalika mënoo xëy ne c'est la rue mooy changer ñi fi toog di doxal, parce que bu boobaa da ngay saaga réew mi ne ki ngeen fi teg, ki ngeen fi teg ba bés bañ ba nga xamee ne ci la ñuy xamee ne li ngeen ko fi teg jeex na, loolu man dindi naa ko. Même bu doon benn fan ci pal gi nga xam ne réew mi ñoo ko jox, beneen groupe mënta taxaw ne man loolu dama koy dindi. Waaw, nañ dem palais ba pour génne ji Macky Sall. Loolu insulte la aux règles de la République, aux lois de la République. Te ji nga république, boo xasee ba nangu ne citoyen nga fa nekk, boobu nga fa nekk citoyen, mu jox la droit yépp. Waxtu woo xamee ne da nga déclarer insurrection, yow ci sa bopp, bal yi nga xam ne jënd nañ ko jox ko soldat seeg alkaati yi ak gendarme yi ak ñeneen, bal yooyu bu ci ne am na droit pour ñëw dindi sa bakkan wala mu yàq ci yow ay yax pour jëlee la ci. Maanaam amatoo droit. Yow léegi da nga nekkoon nit ko normal, nga jékki-jékki sàcc. Boo sàccee, bu ñu nee sàccee bi rek, kenn du laaj ci nu mu tudd ak nu mu sant ak fu mu jógee ak lan la sàcc. Waaw, yow da ngay mel ni sàcc bu ñu yuuxu sàccee. Loolu dafay xañe ay droit yoo xam ne amoon nga ko, mais yaa ko dindi. Loolu nag, ce n'est pas parce que Sonko dafa juddoo ci ak wàll ci Casamance goo xam ne dafa dugg ci Guinée-Bissau que mu mën a bañ loi wu Sénégal. Waaw, loi wu Sénégal dafay tegu ci moom. Ni nga xamee ne loi wu Sénégal teggeeku na Yaya Jammeh bi nga xamee ne Kanilai gi mu juddoo ci Senghor, ci Sénégal la bokkoon en 1960, Senghor jël ko yokkal ko Gambie, ci Gambie. Léegi fekkoon na mu def service militaire am, waaye dafa xëy nekk Gambien. Loi Sénégal wartu ko parce que lële bii itam c'est l'inverse. Waaw, mooy Sonko, maanaam xam nga sax Macky am na nu mu ko waxee bi mu waxee ne na wax ak Embalo. Waaw, parce que Embalo mooy président wu Guinée-Bissau, te moom xam na ne wax nañ ne fa la juddoo. Donc bu dee fa la juddoo, waaw, loolu am na lu mu tekki.
Sonko moom.
Waaw.
Guinée Bissau.
Ah, xam nga Xam nga Ziguinchor, frontière Guinée Bissau 9 kilomètres la. Xam nga mën nga juddoo ci àll bi, foofu yëpp benn kii bi la. Tool yi ñëpp a koy bay, ñi dëkk Guinée Bissau en tout cas am na ñu wax ne fa la juddoo wala baayam, am na ñu wax ñaar yëpp. Waaye ni mu taxawoon ne réew mi almet gi ma koy taalee léegi yor naa ko, loolu amul réew boo koy wax te duñ tàggalee sa bopp ak sa baat. Amul, amul benn réew, Chine ba États-Unis. Xam nga li doy waar ci affaire bi, gars yi utuñu Macky Sall. Waaw, Moodu Moodu bi nga xam ne dafa sonn, am otoom, jënd ko, indi ko fii di mu yóbbu doomu école, mën ko amul garage mu ko gaare, mu gaare ko, ñëw ko taal ko. Kooku Macky Sall lañ ko def wala kooku lañ ko def? Bu ñu taalee ay bus yi ñi ñu yóbbu mooy ouvrier yi, mooy ñi nga xam ne mënuñoo am oto, mënuñoo fay taxi. Ñooñu buñ taalee bus bi pour que Macky Sall bañ a xëy liggéey la wala waa këram? Non, il faut que aussi jëf ji sénégalais, jëf ji dafa am ñu mu joxoñ, mooy baa ñi ne baa doole la, ñi amul dara, ñooñu la ñuy gën a néewal doole ci BRT bi, ci TER bi, ci bus yi, ci car rapide yi, ci oto yi nga xam ne ñu ngi ko lakk bu oto jàmbur, ak bitig yi nga xam ne dañ koo dajji, sàcc la fa ne, ak Auchan bi nga xam ne société de droit sénégalais la. Ni ki banque yi nekk fi noonu lañ fi nekkee, maanaam société de droit sénégalais. Société boobu c'est une société de droit sénégalaise, donc moo man ak yow ñooyam nationalité sénégalaise, fii lañ koy imposer, fii lay fay impôt, ainsi de suite. Mais xëy noonu loolu benn kii la, benn pacte, mooy xale yi bu mu nee yëngal leen, ngeen taal Auchan, bu ngeen daj la fa nekk, ngeen jël ko yóbbu ko, sàcc ko yóbbu ko. Loolu rek en soi dafay tax mu nekk association de malfaiteurs.